Xamante ni wax na jëmale ci magistrat yi, nee na nañu gaawal mbir yi, ñu agir plus vite. Garde des Sceaux ba tey wéyal waxam ci tournée bi nga xamante ni amal na ko ci juridiction yi, ba nga xamante ni moo ko yóbbu ba mu dem ca fële nga xam mooy tribunal de grande instance bu Pikine Guédiawaye.
Guédiawaye.
Ci biir pôle judiciaire financier, maître Moussa Sarr dëggalaat na boppam ci orientation wu gouvernement bi, waaye woo magistrat yi ci ñu accélérer dossier yi, traitement bi, waaye ñu respecter scrupuleusement les principes du procès équitable, maanaam ak yelleef yi, comme ni ko exécutif bi santaane. Waaye itam mu ni loolu yi ba tam jëm ci injonction yi nga xamante ni Yacine Fall doon na ko def, di doon dénoncer lenteur yi nga xamante ni am na ci juridiction yi, annoncé ni tey am na benn seuil de 500 millions de francs CFA pour les affaires foncières. Dans la foulée, ci noona am na ñaari ancien ministre, muy Abdoulaye Diouf Sarr ak maître Moussa Bocar Thiam, yoo xamante ni déféré na leen devant la haute cour de justice février bi ñu génn. Loolu di wanewaat, wax dëgg Yàlla, di mandargalaat processus reddition des comptes bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Waaye nag ci tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye, ministre bi tey jokkoon na ak magistrat yi ak greffier yi ak personnel administratif bi. Maa ne lan mooy doon objectif bi? Mooy ñu évaluer seen condition de travail, saytu ko, xool ko, lambaj ko, yu ni mel. Ah, ndax am na ay dossiers yu bari yoo xamante ni tey dafay wàcc, kon nag jaadu na ñoom ñu nekk ci ay situation yu baax. Waaye ginnaaw loolu, maître Moussa Sarr saluer engagement bi nga xamante ni équipe yi am nañ ko, waaye di féliciter itam ci seen professionnalisme, malgré nag jafe-jafe yi nga xam ne léeg-léeg dañ koy jànkonteel. Waaye ci biir journée bi, ministre bi itam mi ngi tàmbalee tournée am fële nga xamante ni mooy l'inspection générale de l'administration de la justice, muy ISAC, IGAJ du moins, bu le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye. Nee na moom tribunal la boo xamante ni li muy am ci dossier kawe na kawewaay goo xamante ni, wala bari na bariwaay goo xamante ni bariwaay gu am solo la. Waaw, donc nag kon jàpp naa ni aujourd'hui maître Moussa Sarr bu waxee ci accélérer la cadence par rapport au dossier concernant la reddition des comptes, aw ma si yaakaar. Dama jàpp ni danaan naa wax rek, wala ma ni ñu ni def naa jéego, maa ngi ci mbir mi.
Mbir mi.
Mais furaas daane xëddem fii moom waxu xanaa nag nee naa la léegi ñi amul bàjjen moom nañu waaj, mais nos hommes politiques là, surtout ñi àndul ak Pastef, ñooñ moom bu leen neexee lu leen neex nañu wax, ndax Jomaay moom fi mu toll nii, ku mu njort ni far nga ak moom, moom bul amati looy inquiété wu.
Pastef daal moom mooy vise.
Ku àndul ak Pastef nag waajal. Loo fi wax lu mu tuuti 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 dinañ la jàpp.
Ah.
Loo fi wax laal lu mu tuuti tuuti tuuti, ñu jàpp ni mën nañ la cee andi problème, da lay jàpp.
Yomb na de.
Waaw.
Waxtu bi xoj nañu nag, mais bëgg naa juste nga wax ma sa gis-gis par rapport ak li Madiambal Diagne wax ne Macky Sall dañ koy daal di xaarandi fii ci Dakar ak Banjul.
Waaw, bon, xam nga waxi Madiambal la, waaye itam waxi Madiambal nag man toujours ma ni moom du ma si dóor sama doom. Waaye nag jar naa xalaat. Ndax Macky Sall fi mu toll nii, ah, bu dee day dem Banjul, man gëm naa ni Macky dina ñëw Dakar moom.
Ndax tôt ou tard moom day ñëw.
Day ñëw moom. Yàggatul sax. Macky léegi lan lay inquiété wu? Macky ki taxoon mu ragal a ñëw ci réew mi, Sonko la. Sonko doo nga taxoon mu ragal a ñëw de. Léegi nag, ah, defal nañ ko li ko gënal, mooy Sonko fi mu toll nii moom amatul benn kii bu muy jox parquet bi. Dàq nañ ko, dàq ministre de la justice bu mu proposé woon. Ah, bu ko neexee mu ñëw.
Te ay nitam yëpp
Ndax waa kër Macky Sall fi mu toll nii nag jubóo nañu coalition ba.
Waaw, ñoom dëgg moo naan ñoom ñëpp rejoindre nañ Diomaye.
Jubóo nañ kay. Léegi nag Macky fu ko neex daagu fi mu toll nii.
Ah.
Macky nee naa la Sonko la ragaloon moom. Moom Sonko la ragaloon. Léegi nag dàq nañ Sonko, moom day ñëw.
Day ñëw.
Waaw.
Fas yéene yaatal. Cheikh Kouyaté tamit foofu la ñuy jeexalee. Mu ngi wax joueurs yi si li nga xamante moom moo xewoon si élimination bu ñu am si mondial bi. Mu ngi wax moom Cheikh Kouyaté rek que ni joueurs yi, ku bëgg na toog, ku bëggul na dem. Ndax ku ci nekk xam nga yaa ngi doon génn def communiqué naan damay def recul, damay def pause na ak yooyee. Moom daal nee na ku bëgg na dem, ku bëggul na toog.
Waa, xam nga foofu noonu maane dama ci am benn réserve. Waa, xam nga lu tax réserve bi ma ci am mooy benn extrait bu ndaw laa ci gis. Xaw ma fu débat bi jógee.
Jóge.
Parce que li mu mujj wax rek laa dégg. Lan moo indi débat boobu ba tax mu wax loolu? Léegi nag mën nga jàpp ni lii mooy contenu lépp, alors que li ñu dagg la lu ndaw dugal. Su fekkee ni nag liñ ci jot a déglu mooy résumé lépp lu mu wax, li mu wax yépp, erreur de communication am na. Te itam beneen bi mooy doo xam ndax joueurs yi la wax, waaye doo xam ndax supporters yi la wax. Ah. Équipe nationale nag, certes ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun ñëpp ñoo bokk, ku ne am nga sa droit wax ni nga gisee. Te xam naa ni man, au sein même de la tanière, ci biir joueurs yi, man gëm naa ni am na ñoo xamante ni jubóowuñu.
Jubóowuñu.
Loolu moom leer na nañ, am na ñoo xamante ni moom xam naa ni duñu laalante. Moo tax nag léeg-léeg yenn réaction yi da nga ci am compréhension boobu, comme tout un groupe. Mais daal bon, am na ñoo xam war nañ revoir seen système de communication. Loolu lu am la. Mais nag du ma si vraiment dem fondamentalement, parce que lu tax du ma ci dem ba xuus ci mooy li ma ci déglu dafa gàtt lool.
Gàtt.
Te loolu nag permettre ma aujourd'hui mooy juger kii di Kouyaté, kii di nu mu tuddati?
Cheikh Kouyaté.
Cheikhou Kouyaté. Loolu du doyul daal. Du élément bu suffisant pour man pour ma mën ko juger. Mais daal xam naa ni ci ñu bari ci ñoom am nañ problème de communication, loolu ma xam naa. Te xam naa ni sax bi mu koy wax, ndeysaan, xamul ni sax affaire bi dina am tollé bi.
Jëlewu ko xëy na nen.
Waaw, mën na am sax ci beneen sens lay waxee. Beneen sens lay waxee. Mais nag Sénégal, au Sénégal, bu mbir amee, interprétation yi day bëri. Wax ji day bëri. Donc c'est ça moo tax ma ni en tout cas man li ma jot a dégg moom ci extrait boobu permettre wu ma wax na joxuma élément yi war pour ma mën ko juger quoi, en réalité.
Jaajëfal lu bu baax, waxtu bi jeex na tàkk. Serigne Niang moom la ñu àndaloon ci Regard sur l'actu, faram-fàcce li nga xamante ne moom lañ doon waxtaane, muy ay points yu am am solo ci réew mi. Di la jox rendez-vous samedi incha Allah.
Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, xam naa on se donne rendez-vous. Di sant Sénégalais aussi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Voilà, ci teewlu bi nga xamante ni doon nañu ko teewlu. Waaye di sant aussi tamit technicien Cheikh Mbacke ak Abdou Aziz. Moom daa demoon tribunal. Ñu ngi koy sant bu baax moom itam, di ko gërëm. Voilà, ci taxawaay bi am na solo. Parce que à travers moom sànq si lañ xamee la xewoon fële yëpp ca tribunal ba. Loolu nag du di liggéey bu am am solo. Donc c'est ça, di de remercier aussi les Sénégalais de la diaspora bu baax. Jërëjëf.
Jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ñooñ doon teewlu à travers suñu plateforme digitale bi di YouTube. Du ma leen tay di leen nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk bu ñu taxawee taal li nga xamante mooy suñu direct, jox leen ay émission, jox leen ay plateau yoo xamante ne yu intéressant la, di waxtaanee actualité réew mi wala tolluwaay réew mi. Da ngeen ñuy taxaw daal di ñuy dooleel, waaye tamit di joxe li nga xamante moom mooy seeni xalaat. Du ñàkk incha Allah prochainement kenn ku si yéen dinaa la nuyu, jaajëfal bu baax a baax. Dinañ jox rendez-vous très prochainement incha Allah. D'ici là, restez en compagnie de nos programmes fii si Diallo TV. Jërë ngeen jëf.